Jëmm ji ngeen di seen dafay jaay ay néew ngir am ci alal. Waaw mbokk mi, dafay jaay ay néew ngir am ci alal. Moom nag gardien armeer la, dafa nekkoon ci ay tolof-tolof, yoroon soxna su doy waar, ba loolu bokk na ci li ko poussé ba mu jëf jëf ju ñaaw ji. Alal ja neex lool, mu bëgg kaa def yoonu tool, waaye bu démb doon tey du ko xalaata def. Asalaamaaleykum, ginnaaw ba ma la nuyoo mbokk mi, maa ngi lay dalal ci sama chaîne bi. Bu fekkee gan nga, maa ngi lay ñaan nga abonné, ndax chaîne bi lii rek moo ko tax a jóg, di leen bégal saa su ne, di xool nan la ñuy améliorer suñuy qualité voix, suñuy qualité image saa su ne, ndax ngeen di kontaan. Yéen samay abonné, maa ngi leen di sant di leen gërëm, kontaan naa lool ci yéen. Góor gi mi ngi tudd Mademba, nekkoon gardien armeer. Saa su nekk ma ngay wëy di surveiller armeer bi, di xool, di vérifier, di def lu nekk ndax kaaraange am fa. Saa su ne nag man ka daan bale, di ko toppatoo, nit ñi daan ko ci gërëm. Des fois ñu may ko xaalis pour mu fi faj ay soxlaam, ay besoin. Bu guddi jotee, comme nam ka daan defee, mu taal matam di doxantu ci biir armeer bi comme nam ka daan defee saa su ne, sawaroon lool nag. Bu bët setee, Mademba delluwaat sa këram pour dallu, waaye du fa fekk jàmm ndax soxnaam si di Mayaasin. Mayaasin nekkoon soxnaam, doyoon waar lool, masu ko may jàmm. Saa su Mademba ñibbisee, man koy xas te naan ko: "Kañ ngay bàyyi sa liggéey bii? Demal wuti liggéey ñu dund, amuñu lu nu lekk. Tax nga ci koñ bi man jaratuma fi dara ndax sa liggéey bii ngay liggéey. Xam nga ni lii du liggéey, demal wuti liggéey, ñàkk nga jóg." Mademba lii la daan dund saa su ne ci biir këram, waaye bu soxna si waxee ba sonn, mu ni ko: "Yàlla baax na", daa di koy won ginnaaw. Mayaasin noonu la daan nekkee moom dong, mer, ma ngay wax lu ne, naan: "Yow ñàkk nga jóg, xam nga ni sama papa moo ma tooñ, moom mi ma la may tooñ na ma lool." Waaye am bis kii di Mademba nekkoon ci biir armeer yi comme nam ka daan defee saa su ne, di doxantu, di vérifier, di xool. Si noonu la seene benn oto doon ñëw, taaloon ay faaram, leeraloon foofu naññi. Mademba ma ngay gestu di ko xool, jàkkaarloog moom. Si noonu la ñetti góor yu soloon seeni costume daa di gaare seeni oto, di wàcc di jubal si moom. Ba nu yegsee, daa di koy nuyu. Mademba fay leen, ñu taxaw doon waxtaan ak moom. Si lañu jikki-jikki ni ko: "Góor gi, ñun daal amuñu lenn lu ni laq-laqal, dan la koy wax mu leer. Ñun néew bu bees lañu soxla, te fii ci fajar gis nañ fi néew bu bees bu fi dugg." Aa, Mademba daa di jaaxle, ni leen: "Yéen lan ngeen di teg ni?" Mu ni ko: "Góor gi, ñun li ñu soxla wax nan la ko. Malet bii nii xaalis la def. Gis nga, boo ñu fi joxee néew bu bees, yaa ko moom." Mademba ma nga xulli bëtam, jaaxle, ni: "Waay ñii, est-ce que ay nit la ñii? Est-ce que ça va?" Ma ngay wax loolu ci xelam, ci la ñett ñi ubbee seeni malet, tàllal ko alal ja. Mademba xulli bët, waaru, alal jàng bari lool. Ñu naan ko: "Boo ñu joxee néew, yaa ko moom. Gis nga fii ngay liggéeye, yoroo fi dara, salaire bu baax sax amoo ko. Xoolal ma lii, mun nga see tabax sa kër, faj ci say aajo, changer sa dundin." Noonu Mademba alal jàng ko jaaxal, ci la toogee di xool, waaru, xulli bëdi lool. Ñett góor ñi ña ngay commencé ree, xam ni kii daal am nan ko, waa ji daanu na ci seen piège. Si noonu Mademba ni leen: "Waaw, d'accord naa, ñëw leen fële lanu suul néew bu bees bi tey ci fajar."
Noonu la ànd ak ñoom jàkkaarloo bàmmeel bi, commencé di gas pour sulli néew bi. Ñett góor ñaa ngi taxawoon ci ginnaawam doon ko xaar. Ba nu noppee, Mademba xëy fajar teel pour dellu këram. Ma nga doon xool ba xam waa koñ ba ña ngi koy gis wala gisuñu ko. Mu doon yo ndax malet ya mu yoroon feesoon na lool ak alal, waaye ma nga tiit ba tey. Ba mu duggee sa këram, fekk fa kii di Mayaasin, noonu la ko ubbee malet yi, ñu jàkkaarloo xaalis bi di xool. Mayaasin ma ngay reetaan, kontaan lool, nan ko: "Waa nijaay, fan nga jëlee lii?" Mademba noonu la ko expliqué lépp ni mu demee. Soxna si daa di waaru, ni ko: "Waaw, kon noonu la demee." Mu ni ko: "Nii de la demee, te man nag jaaxle naa, jël naa ko ba pare, xawma lan moo ma si dugal lii." Mademba si la toogee fas yéene dugal xaalis bi te naan ko: "Lii daal, est-ce que duma ko sànni? Parce que alal ji bari na lool te ni mu ko amee baaxul." Si la ko Mayaasin ni ko: "Yow xanaa dangaa dof? Yow wéeroo de. Gis nga alal ji, boo ko sànni, man maa koy jëli ba pare ma abal la sa kër. Yow yoroo dara, ah, yoroo tus, nga dal si lii nga naan danga koy delloo. Yow, est-ce que nit nga? Yow daal, man dama xamut lan moo ma bàyyi si yow. Yow wéeroo de." Si la ko jikki-jikkee di ko neexal te naan ko: "Lii du dara, benn yoon la rek, nan ko jël ñu fàcc sunuy soxla, Yàlla baax na. Xoolal, jarul jaaxle te et puis dunu tuxu de, fii nii lani defaraate sunu kër, nan ko defar ba mu nice si koñ bi nga xamante ni ñépp a ma bañ. Bu boobaa dinañ xam ni daal am nanu alal. Waaw, nan wax lu leen neex nag, waaye nan xam ni am nanu alal, dañuy defaraat sunu kër." Jamono di dox, ñu defaraat seen kër. Ña nga taxawoon jàkkaarloo kër gi di waxtaan. Mayaasin man naan ko: "Xoolal lii rek, gis nga dund bi ni mu neexee, léegi dina ni mën a respecté. Alal jaa ngi nii, bari na, kër gi rafet na lool, gis nga ni nu ko defaraate." Mademba ma nga naan ko: "Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg lool, waaye moom xanaa gardien bi moom mën naa ko bàyyi parce que am nanu alal." Mayaasin mi ngi naan ko: "Waaw, amul solo, amul solo, mën nga ko bàyyi, waaye bu xaalis bi dee wàññeeku di nga demaat de, parce que lii moom opportunité la." Ña ngay dundu seen dundu, nekkoon seen saal, kontaan lool, di waxtaan saa su ne, ña ngay kaf di ree, seen dundin changé, ñu nekkoon ci situation bu neex lool. Kii di Mayaasin moom ma ngay profito ci xaalis bi di jënd ay otoom, oto lu mu seer seer mu jënd ko, daan tànkal koñ bi, kenn daawul dégg. Fu mu yegsee yokk musigam ba nit ñi jaaxle woon lool, fatt leen torop. Saa su ne bu duggee su koñ bi, ku laal otoom wala sa doom jege otoom baa mu jege pneu yi sax, mu wàcc xuloo, xas leen, saaga leen. Noonu la nekkee sa koñ ba, daan continuer di dundee. Saa su ne ma ngay wàcc di xuloo, kenn amatul jàmm ci biir koñ bi. Mayaasin mayetul jàmm waa koñ bi, ndax saa su ne ma ngay xuloo, mayu leen jàmm, mayu leen salaam, naan leen dingeen a soxor, yéene woo leen ma lii. Soxoram gi bàyyiwu ci sax yalwaankat yi, ndax am na bis mu dem ci benn supermarché doon jënd. Ci noonu la benn yalwaankat ñëwoon doon ko ñaan ndimbal. Ma nga yoroon doomam ji, jàkkaarloo moom te naan ko: "Soxna su baax si, dooma may lu ma jëndale xale bi lu mu lekk?" Noonu la ko xasee ba mu ràpp, ni ko: "Yow, fii nga dugg sax du sa place, fii xanaa amul ay gardien? Jàll ma nii waay, alal dañu koy liggéey." Noonu la toroxale soxna si, mu rusoon lool, daldi dem. Koñ ba nag tàmbali nan di waxtaanee Mademba ak Mayaasin, alal du gaaw janu am. Ku nekk ma nga naan.
Ñoom gis ngeen seen kër gi nenu ko defaraate, te jëkkër ji sax moom moo daan gardien armeel yi, moo fi gënoon a néewle lum daan fayeeku ci koñ bi. Ndax ku ci nekk yéen a ngi fàttaliku dañ ko daan jàppale, nan la def ba am alal di. Ña ngi ko dëkkee di waxtaane sa biir kër ya ña nga toogoon, ku ci nekk yaa ngi wax sa xalaat, ñii naan faramason la, ñii naan est-ce que du day def dara néew yi pour am ci alal. Ku ci nekk yaa ngi doon joxe sa idée, waaye ñee di ma Demba ak ma Yaasin ña ngay continuer di dund seen dund, di profitoor ci alal di. Ña nga nekkoon sa saal ba, soxna si sa la jikki-jikkee ni ko: "Waa lijaay, yow alal ji, est-ce que xam nga ni bu nu investiru dina wàññeeku? Wala sax bu fekkee du nu investir, comme que danga ragal denc banque wala nu mu mun a demee, est-ce que doo continuer di liggéey sa liggéeyu armeer yi? Bu ko defee ñooñu noonu suñu ñëwee ñu tombe seew, waaye boo ko bàyyee keneen moo koy jël. Te bu ma sañoon daal da ngay continuer, ndax man loolu laa bëgg, parce que xaalis bi gis nga ni mi ngi wàññeeku." Si la jëkkër ji ni ko: "Loolu de man xalaatuma ko, bàyyi rek ma toog nii." Ma Yaasin mer ni ko: "Gis nga, suba suba di nga xëy sa armeer ya comme nanga ko daan defee. Alal ji si noonu lañ ko doon amee, te si noonu lañ koy continuer amee. Bu soobee Yàlla suba di nga dem nga liggéey, te yow sax yaay ki leen di woo. Bis boo gisee ab néew bu bees nañ leen woo, foofu laa yemeeg yow." Fala ko wàcci. Jëkkër ji toogoon jaaxle, jàpp bopp bi, xamul lu muy def. Waaru na sa soxnaan si, bëgg na ko lool, waaye dafa bëgg soxna soo xamante ni baaxul, lu bon rek lu koy digal. Ma Demba def na la ko soxnaam sa digal, xëy si na tombe si benn groupe doon ñëw pour suul si seenug néew. Ma nga taxawoon di leen xool, di leen observer, di xool fan la ñuy denc exactement seen néew. Waaye sa guddi sa noonu la jëlee téléphone am, fas yéene woo ñi nga xamante ni ñoo ko doon liggéeyloo liggéey ba mu defoon. Ba nu yegsee, ña ngi ko fekkoon mu toog sa benn bàmmeel, fekkoon ko mu concentré wu lool nag. Ña nga gaare woon sa wetam, ku ci nekk yoroon maletam, taxaw jàkkaarloog moom. Ma Demba ma ngi naan leen: "Bàmmeel bii moo am néew bu bees bi, xàmmee naa ko parce que man leen doon observé." Góor ña ña ngi koy naan: "Est-ce que li nga wax am na? Est-ce que li nga wax dëgg la? Bëgguñu nga jox ñu loo xamante ni daal du li nu soxla." Ma Demba ma ngay insister naan leen: "Exactement fii la, man li ma wax xam naa ko." Ndeysaan, comme nan ko daan defee, ñu gas ba mu xóot, fas yéene jël lan fa soxla. Noonu lan ko jële. Ma Demba ñu jox ko maletu alalam, mu kontaanoon lool, waaye lépp ànd ak njàqare, ndax soxna si de moo ko dugal ci lii lépp. Waaye jamono di dox, soxnaam sa comme moom tamit nam daan dunde sa koñ ba, sonaloon leen lool, toroxal leen, fu mu romb ma ngay xuloo, nit ña jaaxle woon. Des fois mu romb dawal ay xel, puseeral leen, nit ña di saaga, di wax lu ne, waaye moom daawu leen faale. Noonu la leen daan rombe. Yenn saay mu génn xuloo, saaga. Ah, waa kon bi jaaxle lool nag. Mais mu am bis ma dem ba tëddoon da nelaw ak soxnaam ay guddi. Noonu la jikki-jikkee doon gént, gént gu ko jaaxal. Sa biir gént ga, ma Demba ma ngay gént ay affaire yu ñàng, soloon lu weex, ñoom ñépp di ko dàq ji. Ñu ngi mel ni ay jinne, xawma ay rab, doon ko dàq ji. Ma Demba ma ngay yuuxu ci biir gént gi, di daw, di xool nu mu rëccee. Des fois ñu jàpp tànkam, muy yuuxu rek, ñu naan ko:
Mademba, bàyyil di ñu yàqal sunu nelaw. Mademba, bàyyil di commerce sunuy cër. Mademba, bàyyil di ñu yàqal sunuy nelaw. Mademba, Delloo ñu sunuy cër. Mademba, delloo ñu sunu bopp. Ku ci nekk yaa ngi wax sa soxla. Kii naan delloo ma sama bopp, kii naan delloo ma sama tànk. Mademba, delloo ma sama tànk. Mademba, delloo ma sama cër. Mademba, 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 Mademba nga yuuxu rekk, ñu koy dàq ji.
Ci noonu la yeewoo rekk daldi tiit, jàpp boppam. Soxnaam sa moom tamit mu nga tiit yeewu, ndax Mademba ay yuuxu la yeewoo. Mu taxawoon sa lal ba di yuuxu, di lox, tiit lool. Soxnaam sa ma ngi koy laaj naan ko: "Nijaay, lan la dalal ba jàmm?" Mu naan: "Ñoom la, ñoom la, ñoom la." Soxna si naan ko: "Lan?" Mu naan: "Ñoom la." Mademba mu ngi koy expliquer naan ko: "Dama gént ay affaire yu weex tàll ci armeel, ñu may dàqaji naan ma: Mademba, delloo ñu sunu cër. Mademba, baal di ñu yàqal sunu nelaw." Soxnaam sa mag naan ko: "Waaye yow yaa tàppet waay, waaye loolu du dara, tëddal ba suba, loolu du dara." Noonu Mademba daa di tëddaat, mais li muy tëdd yépp ma nga tiit, jàpp boppam, xam ne lii daal dafa mel ni ab musiba bu nara dal ci kawam. Soxna sa ma nga ko xool, waaye ma ngi naan ko: "Amul solo, tëddal, lii daal gént rek la." Ci noonu ñu yeewu ay suba teel, Mademba daa di gis biir bi gonflé, rëyoon lool. Ñu tiit nag, jaaxle. Mademba ma ngi mel ni ku ëmb, biir bi rëy lool. Noonu la jóge sa lal ba, moom ak soxnaam, ñu jaaxle, waaru, biir ba ngande na, gonflé, xamuñu nu nu war a def. Si noonu Mademba daa di sol yéreem, dem seet si benn sëriñ bu amoon xam-xam, ñu digaloon ko ko. Ba mu demee expliqué ko, waaye góor gi dani ko: "Yow li nga def mënuma ci dara, te su ma ko mënoon sax duma la dimbali, ndax su ma la dimbalee mën naa see jële loo xamante ni man tamit duma naqari, ndax danga tooñ ñoo xamante ni waroo leen a tooñ." Mu dem sa beneen sëriñ, même chose, wax ko la ko góor ga waxoon, ni ko: "Mënuma laa dimbali, danga tooñ ñoo xamante ni waroo leen tooñ." Mademba jaaxle, daldi ñibbi këram. Mu am bis soxna si ni ko: "Yow boobu ba léegi fajuwoo, lan la?" Mu ni ko: "Man de, fu ma dem ñu dàq ma, fu ma dem ñu ni ma dama tooñ koo xamante ni waruma koo tooñ." Soxna si la ni ko: "Xam nga léegi sax nu ñuy def, dangay génn kër gi, ndax man mënuma nekk ak yow, génnal kër gi." Mademba mëng naan ko: "Yow yaa may def nii, doo ma fi bàyyi ma nekk, bàyyi ma sax ma nekk ci beneen néeg bi." Mu ni ko: "Mukk ci àdduna, man duma bokk ak yow, te gis nga boo génnul, waa koñ bi laay wax li la dal." Mademba noonu la génnee kër gi, jaaxle lool nag, di làqatu fu ne ma ngi fay dem, bañ nit ñi gis ko, di làqatu ci chantier yi, ci bâtiment yi la daan dem pour nekk fa. Ndaam am na famille, waaye rus na fa dem ak biiram gii. Noonu Mademba xelam dem ci benn féticheur, mu ni bu subaa danaa fa dem. Noonu la demee ci féticheur bi. Féticheur bi laaj ko alal du bari, ni ko: "Mën naa laa faj, waaye suba laa la mën a faj, danga fiy bàyyi alal ji. Suba boo ñëwee di nga fekk ma defar garab yi nga xamante ni moo la mën a faj." Mademba ma naan ko: "Mën nga maa faj?" Mu ni ko: "Waaw." Mu daal koy jox alal ji, ni ko: "Kon suba dinaa fi ñëw bu sooba Yàlla." Suba jot, Mademba daldi ñëw sa féticheur ba, waaye fekk féticheur ba daw yóbbu alal ji. Mademba jaaxle nag, tiit, ndax alal jooju rek moo ko dese woon, te ci alal ji la yaakaaroon pour faju. Ba mu ñibbisee, nekkoon fa mu nekkoon ci benn bâtiment, amoon benn imaam ñu naan ko imaam Njaay, moomoon sànce boobu, fekk ko sa biir mu taxaw. Imaam ba sala ko laaje ni ko: "Góor gi, li la dal lum doon?" Mu expliqué ko Ni mu deme lépp. Imaam Njaay ni ko: "Xam nga na ngay def, leen rek laa lay digal, dangay jàpp ba set, nga ñaan sunu Borom, nga jéggalu ko, ndax danga tooñ, te ku tooñ dangay jéggalu, danga def bàkkaar gu mag." Mademba ni ko: "Amul benn problème, bu soobee Yàlla dinaa jéggalu sama Borom ndax maa ko tooñ." Jamono jooju soxnaam sa di Mayaasin ma ngay profito ci xaalis bi di jënd takkaay, ay or, ay jama, takkaay lu mu seer seer soxna sa mu ngi koy jënd. Saa su ne nag ma ngay profito di dund bànneex, xaalis ba nu ne ma ngi ko koy yàqe. Yenn saay otoom lay jël gaare sa boppu koñ ba di xool kan moo sañ a wax ak moom ba mu indil la problème. Guddi jot na, Mademba jàpp ba set, fas yéene julli. Ba mu noppee ci la tàllal ay loxoom, fas yéene baalu boroomam. Ma ngay baalu di jooy, rangooñ yaa ngay sotteeku. Ndeysaan, mu amoon naqar, amoon tiis, waaye lépp ma ngay ñaan sunu Borom ngir mu jéggal ko, ngir mu dimbali ko ba mu mel na mu meloon. Ba mu xëyee suba teel, mu gis ni biir bi daal dem na, mu kontaan lool, amoon mbégte, doon sant boroomam te naan ko bu sooba Yàlla duma sa dellu. Waaye jamono jee kee di soxnaam moom nekkatul ci jàmm, ndax saa su ne géntul de, waaye day gis loo xamante ni comme la Mademba daan gis, ñu sonaloon ko lool, daan ko tiim te naan ko:
Ma Yaasin, ana Mademba? Ma Yaasin, ana alal de? Ma Yaasin, delloo ñu sunu cër. Ma Yaasin, delloo ñu sunu cër.
Saa su ne ña ngay ñëw sa néeg ba di ko wax comme nan ko daan waxe.
Ma Yaasin, delloo ñu sunu cër. Ma Yaasin, ana Mademba? Ma Yaasin, ana alal ji? Ma Yaasin, delloo ñu sunu cër.
Fu ne ña ngi ko koy toppee, ci saal ba, sa néeg ba. Amatul pexe, xamul nu muy def, ma nga tiit di yuuxu naan: "Bàyyi leen ma, bàyyi leen ma." Ña ngay continuer.
Ma Yaasin, delloo ñu sunu alal. Ma Yaasin, delloo ñu sunu cër. Ma Yaasin, delloo ñu sunu alal. Ma Yaasin, delloo ñu sunu cër. Ma Yaasin, ana Demba?
Ma nga yuuxu, tiit. Ndeysaan, noonu la fa jaare nag daa di dof, nekkoon sa mbedd ba di yuuxu, di yuuxu, nit ñi daan ko tiim, waaru lool. Saa su ne ma ngay yuuxu, di yuuxu rek. Ndeysaan, dof dikkal na ko, perte na connaissance. Sa jamono yooyu kee di Mademba ma nga nekkoon ci chantier, commencé di dund beneen dund, changé dund ba mu doon dund. Léegi dafay arrosé, nekk ci tool yi, di liggéey, di daan dooleem, changé woon lool, doon rëccu lépp lu mu defoon. Mbokk mi, fii la histoire bi yem, di la wax ni bu la kenn teg pression, ku mu mën a doon ci àdduna, muy sa soxna wala sa jëkkër, ba nga dugg ci loo xamante ni daal baaxul. Ndax alal soo ko amee ci am boo xamante ni am bu doy waar la, am boo xamante ni rus nga ko wax ni nga ko amee, jooju am am baaxul. Nani doylu ci lu nu Yàlla jox. Alhamdulillah ala kulli hal.
Ci donke baat na gauche,